Yeah. Mbay Kana 28ml.com Carbone 14 def trap saaga ndey mbooloo.
Lab is record.
E Carbone 14, waxal ma DJ bi na taal tey falaay aysi. Tegal ma mburu mayonnaise ak ñaari MC. En tant que maa ngi fi rapport du cop lu dul desit. Ñu dem ah. Bul ñu tuur lëndëm, da nga gëlëm, sa xel mee lëndëm. Jële woo fi dërëm, amuloo fi ngërëm, demal xooli leneen, fii du sa ngërëm. Mbay Kaana jëlee fi golo MC di taasu, xamuloo ni ñu tee mic dagga sante yi nga ko jàppee, li ci des mënoo ko naan du fils de pit ñàkk fit ma ni gis dañ ko damp gën la xóot ci xut bi, ñam ci guu bi, jóg ci guddi gi ba may jóg di dem guerre, yéen a toog di jooy wen maag yéen du comme ça. Maa fi mën, ku mu neex nga taxaw wax ko. Li gën a wóor mooy nga jóg ba ñëpp ànd d'accord. Rap ngay def, rap moo ñu def, rap ngay def, rap moo ñu def, you know.
Lu guddi gi ne selaw muy ngelaw, fu ma tëddoon di nelaw, ab gént ma tiital, ma jóg toog sumi sama jiital, ibbi kaye, xëcc bit, bind daal di may dikkal. Si laa toog di gis xol bi tiis, may waxtaan ak ñi ma ko séqal, ndaxte yoon bi ñu waroon jaar ba innovation rap booy dañ ko wàcc, loolu ma tiital. Amul ragal, hip hop dëggantaan laay raagal, jaru sax di wax tàggal, ndax suñu hip hop bi yéen féegi yéen a ko bëgg a suuxal. Amul nix maa leen di jaaxal, ndax sama fit ak calme laa jiital. Kon amul grand frère, père wala tonton bu leen ñu fonto. Rap bi dafa diis, du sandwich wala pinton. Et puis moi je dis non, bëgg rap bi avancé ba pare ngeen dëkk ci nono taxi con, je ne vais pas me taire, ndaxte rap bi dafa dee, no commentaire. Moo tax tey may jël volontaire dekki rap à ma manière, dootuma kaas, damay waas ba teg leen seeni place.
Maa fi mën, ku mu neex nga taxaw wax ko. Li gën a wóor mooy nga jóg ba ñëpp ànd d'accord. Rap ngay def, rap moo ñu def, rap ngay def, rap moo ñu def, you know. Bu dee rap rek nandi nañ ko, bu doon ndox booy mandi nañ ko. Mba yaatal game bi, gaay nangu trône bi sans branche, gaay waaru sama rap xel li gaay mandi. Dama xuus rak te dama suur ci rap bi, kon bu ma neexee ma puus si game bi, may ko fa nag pit ma yàggati fii, soxlu ma pit muy dugg sama fii. Mbay ndànk ndànk dafa góolu bari ci Yàlla féete kaw, ñoom ñoo ko tey xam ne du ma baale. Toppal taasu rek ama ko fi place ba dégg si rock MC du rap ak mbalax, da ngay ambiance ou bien da ngay gent, yow yaa raw ku nekk ci ay fen, yàgg nga rap te yàggoo fen. Maa fi mën, ku mu neex nga taxaw wax ko. Li gën a wóor mooy nga jóg ba ñëpp ànd d'accord. Rap ngay def, rap moo ñu def, rap ngay def, rap moo ñu def, you know.
Bu ñu kenn yàpp ci 2 ans de rap, ñu teg lu set wecc, job lu set, fu ñu jaar xotti comme lañ set, kàddu di tàkk sans lu met, bu leen jaawle 6 ak 7, jëla sa temps get riim yi gën a dis du set. Kon suñu tee maak bi rap ne leen kekk, ñu soleen ba nga ne kekk, ndax rap bi duñ ci bàkk prek wala di si jaay prek. Dëggantaan suñu mënin nga ñu fekk, ay boy tuut tànk la ñu woon màgg, demi xel yi pànk, boo ñu topp dañu lay sànk. Damay dagg maa raw dell, moo tax ma ne cell maan bu fees dell, jàpp sama xel di xelli. Ñaari ndongo yi bàyyi ko woon daaray Kokki, egsi nañ tiim leen ak contre ren rim, ñëw di leen ko goqi. Carbone 14 dafa ñëw over ndey seen gem bi, rocc sa ruu, bàcc lay rems ba nga jëf ruu. Ñaari real niggas la gàddu mic yóbbu ko niveau bu amul over. Sama mind dafa xóot ni teen.
Maa fi mën, ku mu neex nga taxaw wax ko. Li gën a wóor mooy nga jóg ba ñëpp ànd d'accord. Rap ngay def, rap moo ñu def, rap ngay def, rap moo ñu def, you know. Mbay Kana li ne ci man mbedd mee ko def pour nga dindi ko booy ba sa jees. Yéen ñëpp laay mënta ay xef, rapport yu bari yore ci koy gel gem bi yàgg yàgg na mais du dem fen. Artiste dëgg dëgg day fen, topp américain rek di jël seeni musique topp seeni ginnaaw ni ay gen bokku ñoog ñeene. Rap bi di yeete moom la ñuy génne fi gars yi di yéegee fii nga koy géete. Rap gaa seen du mos a jëm kanam en tant que teggi wala seen tànk. Rapport yoo xam ne classique, xanaa mënoo leen a indi leen a teg. Man rapport yi aw ma si royukaay, yéen classique ngeen def woy. Gem bi laaj na gaynde, moo tax jooy na waaja. Man na ma Yàlla def ma mel ni Paco Tiija Mbaar ja. Yeah, Paco Tiija Mbaar ja. Mbay Kana Carbone 14 def trap saaga ndey mbooloo. Yeah.